Jaa ngeen jëfati mbokk yi woy ànd ak ñun di ñu seetaan, boole ci di ñu déglu. Ñu am mbégte gu rëy ginnaaw ba ñu delloo sant suñu borom, daal di julli ci sangu sang yi, gërëmati waajur yi, daal di ñaanal kilifa diine yu aada yi, daal di ñaanal mbokk yëpp yi nga xam ne jamono ji ñu ngi woy di ànd ak ñun di ñu seetaan, boole ci di ñu déglu fii ci Rufisque Web TV. Mu doon jataay waxtaan woo xam ni dañ ciy wane di fàttali lépp loo xam ni dafa jëm ci wàllu taarix. Ndax mbokk, nee naa la nettali du màgget, ndax saay boo ko indee rek mu doon lu bees. Ngelawaay su doonee lu nettali gu rafet, day doon loo xam ne nit mën na cee defaru ngir am ci fii ak fañ jëm. Mbokk yi, li ngay seen mooy Tëngéej, muy dëkk woo xam ni lépp loo xam ni mbaax mbaax goolaal rek moo nga ca. Bari na tey lu fi dox ci réew mi, la cëpp fi lañ ko nase. Ci wàllu diine gi mu doonoon bërëb bu fësoon lool, ci wàllu politique bi mu doonoon bërëb bu fës lool, ci wàllu aada gi mu doonoon bërëb bu fës lool, ci wàllu lëkkaloo dëkkandoo gu sell te rafet mu doonoon dëkk bu sell lool. Xam ngeen ne fii lépp loo xam ne dafa jëmoon ci wàllu suqaleem réew, suñu borom defoon na mu nekkoon fi. Mu ñu amoon ay mag ñu baax, mag ñu amoon ay valeur, mag ñu amoon esprit bokkoo, ay mag yu yaatu woon, mag ñoo xam ni ku ñëw ñu dalal, dëkkal, yëkkati jox la ne la doxalal. Loole nag bokk na ca la nga xam ne moo topp Tëngéej. Am réew nag bu dee dox, mbindeef bi di woy di ànd ak moom. Bu ñu demee ba ci kanam nag gis ne loolee fi mag ñi bàyyi woon day bëgg réer nag, dafa di wareef ku nekk ci ñun yëkkati kàddu. Su dee bindkat nga bind, bu dee woykat nga woy, su dee taalifkat bi nga taalif, su dee keneen ci wàllu mu féete rek mu doxal, ngir ñu mën a dundalaat gox gi, ngir li mu moom ñu jox ko ko, ngir ki mu doon ñu xamal ko ko, ngir lim fi bàyyi ñu fësal ko ba ku nekk jot ci. Loolee bokk na ci li nga xam ne chaîne bi di Rufisque Web TV loolee la ñu fas yéene doxal nag. Lépp loo xam ne muy mag mu baax mu fi nekkoon, bëgg nañ ko fësal, wane ko ngir xale yi jàng ci moom esprit de partage ak esprit d'ouverture. Ñu bëgg nag gox yi fi nekk ñu xam gox yi lu ko sanc, lu tax ñu tàmm tur wi, ñi fi nekkoon fu ñu jóge, liñ fi bàyyi woon. Loolee lañu bëgg mbokk yi defal leen.